Li jëm ci mbirum pouponnière boobe di Kër Yërmande, moom Ndella, comme ni mu ko yàgg sàkko, yóbbu nañu ko ca tribunal correctionnel. Dinañu ko àtte te xam naa ne du yàgg dara, moom ak ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoom lañ doon toppee li xewoon ci boobule pouponnière ba jural ko sax garde wala sax mandat de dépôt bi nga xam ne ci la nekk boobu ak léegi.
Waaw, je pense que dossier la boo xam ne aussi Sénégal yi ñuy seetaan ñu ngi koy fàttale ko bu baax. Moom Ndella Madior ne dafa yoroon benn pouponnière di fa yóbbu ay xale ki yooyu. Par nag li nga xam ne amoon na ko ak kenn ku fa yóbbu woon doomam, c'est par la suite aussi la ñu constaté que ne bi fa la police wàccee, am na ay xale yoo xam ne jot nañu fa ñàkk seen bakkan. Et ci loolu aussi da doon jël xale yi di ko tuddee ñu am doole ci dëkk bi. Ñooñu aussi peut-être ci xibaar dafa am lu ñu doon joxe, mais bu ñu demee ci pouponnière yi nga xam ne géré woon na ko, on a constaté que xale yi dañoo am jafe-jafe ci wàllum lekk, te ku fa yóbbaan xale aussi ba bëgg ko jëlaat, parfois dafa daan xaw a jafe pour nga mën ko, et cetera et tout. Donc bu loolu amee, je pense que la ñu ko teg loxo. Et su ma juumul sax, affaire bi booy xool def na lu toll ci li nga xam ne moo di benn at boobaak léegi. Et je pense ci loolu aussi am na ñeneen ñu ngi ko tegana doon loxo. Dossier bi nag toujours mu ngi woon li nga xam ne moo di instruction. Instruction, man je le dis à chaque fois que bu ñu ko waxee rek mooy le juge dafay li nga xam ne rek moo di instruire à charge li nga xam ne moo di à décharge. Maintenant, je pense que li ñu ko toppee nag ay mbir la yoo xam ne mënoon a dem ci li nga xam ne moo di chambre criminelle, mais par la suite tey je pense que li nga xam ne Les Échos yéene kaay jot nañu ko daal di li nga xam ne rek moo di baaxee mooy mbir mi finalement dafay dem ci li nga xam ne moo di juge correctionnel. Et je pense que loolu moo nekk li nga xam ne peut-être moom yéene kaay bi di Les Échos jot nañu ko daal di li nga xam ne rek moo di daal di baaxee. D'après li nga xam ne nag moo di li journal bi daal di xamle, mooy ba fi ñu toll nii peut-être waxuñu lan la ñu koy toppee exactement, wala journal bi également bindul ko ci li nga xam ne moo di xëtam. Mais daal ci liñ mën a jàpp rek, li ñu doon ko jàppee également, c'était des choses yoo xam ne dafa doon ñëw sur le cadre li nga xam ne moo di criminel, parce que ay homicide volontaire et cetera et tout dafa bokkoon ci li nga xam ne bokkoon na ci li nga xam ne rek moom la ñu doon ko daal di li nga xam ne moom kii di Ndella Madior Diouf. Donc on peut dire que lii peut-être ça sera benn ouf de soulagement, lui permettre aussi moom mu dem défendre devant la justice sénégalaise bu ñu jàppee ne elle est mêlée justement ci par rapport ak li nga xam ne moom lañ koy toppee. Mais su boobaa peut-être yoon na def li nga xam ne moo ci war. Mais bu ñu jàppee ne aussi que liñ koy toppee moom il n'en est qu'absolument rien, su boobaa aussi yoon dina ko relance, parce que gëm naa ne tey yoon bi nga xam ne ñun ñëpp tey nous sommes censés également li nga xam ne rek moo di wekk wala respecter li nga xam ne moo di suñu yoon. Donc bu génnee li nga xam ne moo dogal aussi dafa nekk loo xam ne lu li nga xam ne rek moo di lu am solo. Peut-être que tout à l'heure maa ngi lay junj un peu ci par rapport ak li nga xam ne moom ki nga xam ne moo di soxna Ndella Diouf, Ndella Madior, moom lañ ko toppee. Bokk na ci li nga xam ne moo di homicide involontaire, complicité du chef, traitement des personnes, exercice illégal li nga xam ne moo di illégal de la profession de li nga xam ne rek moo di médecine, ak li nga xam ne moo di privation d'aliments à des enfants ou des soins ayant entraîné la mort. Bokk na ci obtention illicite de certificat aux fins d'inhumation, mise en danger de la vie d'autrui, non assistance à une personne en danger et d'exploitation d'une pouponnière sans autorisation. Xam nga charge yi ku ñu ko teg sa kaw ku ne, yaakaar naa ne ça risque vraiment d'être très compliqué pour que nga mën ko li nga xam ne moo leeral. Mais comme que ne nañ am na yenn charge yoo xam ne actuellement teggi nañ ko ba dafay dem ci li nga xam ne mooy chambre correctionnelle, on espère que peut-être su yeggee foofu la justice dina wax li nga xam ne moo ci am. Maintenant nag lii aussi war na yee ku ne, et que le ministre de la santé aussi war na yeewu ci, parce que tey buñ ne Ndella Madior mu ngi ci réew mi, ñu ne am na pouponnière, jël ay xale ne da leen fay yóbbu, da leen di dundal, te alors que bi ñu demee ku ñu constaté, on constate que xale yooyu tey ñu ngi ci anam boo xam ne doo comprendre, ay xale ñu ngi fay dee, ñu leen di suul ci anam boo xam ne on comprend pas. Mais yoon la aussi ñu téye ko daal di enquêter ba mu leer nañ. Bu ko defee aussi Sénégal yi xam, bu ëllëgee aussi képp kuy taxawal pouponnière ñu xam fan ngay jaar ak naka ngay def ba am ko. Mais xëy rek Sénégal woo jël ay xale, jël ay nit yoo xam ne xamoo ndax jàng nañ wala jànguñu, ñu téye ay xale def yenn yi. Je pense que loolu aussi lu ñu war a mën a génnee ci réew mi la. Maintenant, comme que nag mbir mi mu ngi avancé de plus en plus, parce que fan yi gisoon nañ ko sax bi mu amee décès, permettre nañ ko mu dem fekkee ko, après mu delluwaat fi nga xam ne moo di prison. Dossier aussi de plus en plus yàgg na, il fait presque un an ci li nga xam ne moo di kaso gi. Certes am na ñu ko gën a yàggale, mais les Sénégalais quand même ont envie de savoir qu'est-ce qu'il y a réellement ci par rapport ak li ñu koy toppee, qu'est-ce qu'il y a réellement ci par rapport ak li nga xam ne moom la ñu koy tuumal. Su boobaa nag dinañu mën a indi li nga xam ne mooy leeral, ñeneen ñi ci jàppale aussi ñu mën a di justement justifié wu ci par rapport ak li nga xam ne moo di ces faits.
Ndax Ndella dinañu ko àtte, daf ñuy renvoyé waat ci li nga xam ne moo di longue détention yi.
Waaw, xam nga soxna Fatou. Longue détention moom jarul sax ñu koy wax nànk, dañ koy wax ci kaw. Parce que kaso bee ne boo fa demee am na ñu fa yàgg loolu ay ati ati at. Àtte wuñ leen. Seen ay dossier lijjanti wuñ ko. Ndella elle est chanceuse parce que li mu def nii yépp nii liñ koy tuumaal bokk Yëpp nii après ñu nar koo jugé. Am na ci ñoo xamante ni lu gën a ñàkk do bëri doole, parce que xam nga lu jëm ci wàllum crime, lu jëm ci wàllum yoon, doo xeeb dara, bul xeeb dara. Jam bu ndaw bi sax nit ki mën na ko jàpp di ko xeeb, te alors que loolu mën na dugal ci nit ay ci kaso ci ay ati ati at. Bu maanaam bëgguma wax ni am, dama bëgg wax am na nit yoo xam ne def nañ lu gën a woyof yi leen di toppee que Ndella Madior, te seen ay dossier ma nga fa ne di cloué ca biir. Donc longue détention moom, malheureusement, moom ak les conditions de vie au milieu carcéral ñoo yem. Duñu jóg mukk ci di wax ni nan ko xoolaat. Kaso bee ne ay jàmm yóbbu ñu leen fa, soxna Fatou, ay doomi aadama lan la wax, maison d'arrêt et de correction. Ça veut dire tu as fait des erreurs quelque part, tooñ nga société bi, ñu ni dañ lay gàgganti, ñu ni yow mii kat mérité nga ñu jàngalaat la, mérité nga ñu yar la quelque temps pour boo génnee nga mën a jëriñ yow sa askan. Mbir mi loolu la, maanaam insertion bu positive dafa war a topp ci ku génn ci kaso. Sénégal ngay gis ku génn ci kaso di dellu, di dellu, di dellu, di dellu, def kaso këram. Su génnee da koy def exprès defaat infraction dem. Sénégal ngay gis nit koo xamante ni ca kas buy dugg kaso day wér péng, génn kaso am hépatite B, génn kaso ba am cancer du foie, génn kaso ba feebar yu ma musul loo musul dégg ci sa àdduna nga am ko. Sénégal ngay génn kaso, après benn suivi psychologique bi yow moom xalaatu nga sax yooyu sax danaa la yëfu tubaab la. Ça veut dire y a beaucoup de manquements yu am ci suñu kaso yi. Malheureusement wax ko taxul mu changer, kaas ko taxul mu changer. Peut-être ak régime bi, man gëm naa ni ay coppite dina am. Dama foogoon ni après juste assise de la justice, ñoom li ñuy nar a attaquer mooy prison yi, xoolaat leen. Soxna Fatou, chambre, benn chambre 200 personnes ne fa, pour lan la loolu? Chambre 41 bii ca kaso bu Rëbës, gars yi sonn nañ, waxtaan wax dëgg sa la. Yeneen i chambre, ça veut dire tam xoola ñun ñi di xoole ji kaso yi, gis nga boo génnee Dakar, yeneen kaso yi sax c'est acceptable, mais Dakar li fi ne musiba naaru laay la moom. Mais tàncaloo boobu ngeen bëgg gars yi am hygiène, tanta yooyu boobu noonu, ñii amee sinusite, ñii amee asthme, gars yi ñoom seen biir ñooy yërëmante, mais du par exemple kaso bi si jëmmam. Kaso daal nit yi génn, ku ci génn naan kaso gi dalay may buzz ak star lay def ak kaso baax na, lu ci mënti am daal, Yàlla Yàlla nu ump te Yàlla ump képp koo xamante ni daal wax dëgg Yàlla àttunoo ko, parce que fee moom la fa ne ñaaw na. Dundin gi rek, dundin gi rek, c'est dommage. Am na ci nag ay administration pénitentiaire yuy góorgóorlu ci lu nu mën, góorgóorlu ci lekk bi, góorgóorlu ci accompagnement bi, mais doyul, malheureusement doyul. Te des fois ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi am yéene di def ay aide sociale wala di dimbalee ay yenn ci kaso yi, c'est compliqué même. En tout cas doy na waar. Léegi pour ñëwaat ko ci moom Ndella. Ndella depuis 18 mois wa ngi nii mu nekk ci mandat de dépôt. Ndella Madior, ñun dañ ko ñëpp xam nañ ko Sénégal, mu nekk une femme boo xamante ni elle s'active sur diverses activités. Ñu koy gis ci plateau yi, gars yi même doon wax ni mu doon dundee bi mu fi créé rajoom, di wax nombre de salaire. Je me rappelle, parce que chaque fois man su ma déggee Ndella, sama xel faa mu dem ci seetkat boobu noonu te mu génnoon àdduna.
Daba Boy.
Soxna Daba Boy, parce que émission bi mu doon def ñoom ñaar ci affaire salaire yi ak moom Daba Boy ba muy wax lu ko li ko metti et tout ça. Ça veut dire dañu toog benn moment, ñun ñu bëree bëri am benn image bu rafetoon ci Ndella Madior, ci une femme battante, une femme cultivée, bëggoon fee nekk élection ci présidentielle yi, législative yi, femme boo xamante ni mi ngi yëngu ci entrepreneuriat. Ñu doxal tuuti, ña mu doon liggéeyal benn ñaar ñett commencé doon génn ci réseau yi. Moom soxna Daba Boy, dem si Yàlla, yal na ko suñu borom yokku yërmande, bokk ci ak ñeneen ñuy ŋàññi doxalinam ak ni muy liggéeyee ak ay nit. Ñu commencé di poser wu ay questions. Yàggul dara, juste après quelques mois ñu ñëw ci l'affaire Kër Yërmande. Xam nga soxna Fatou, benn jour laa toog di ko seetaan à la 2STV, muy wax ci pouponnière bi. Ma ni kii ban qualification la am pour war a mën a liggéey ci ay affaire de xale? Ma ni état wu Sénégal ñoom ñoo ko accompagner. Après derrière man te je l'assume, peut-être même intervention yi ma defoon jamono yooyu mi ngi fii. Ma ni nii, ma ni comment ça se fait que mu toog ci télé yi naan am naa fa Macky Sall, am naa kii, maanaam communication bi mu doon def derrière mooy Ñëw leen yéen ngeen appuyer ma, man ma daal di aider xale yooyu noonu et tout ça, j'ai les moyens et tout. Ñu gis ay télé, je pense Feeling Dakar gii ci la bokk wala su ci bokkul it ak ñeneen ñu mel ni moom, demoon nañ fa ci ay jamono di wane pouponnière ba ñuy wane ay xale ci qui sont dans de très bonnes conditions. Ñu koy gis moom mu naan: "Indil leen ma Ousmane Sonko, indil leen ma Marième Faye" et cetera. Dañuy dem ñu solal xale yi yëre et tout. Sénégalais yi naan: "Ah, li muy def kat rafet na, mais nan leen koy jàppale?" Ñeneen ñi par contre, surtout ci corps médical bi, question yu ñu doon posé mooy ci yan circonstances, yan conditions ya xale yi di dundee. Est-ce que réellement kii am nañ personne de ressource, maanaam ressources humaines nécessaires bi ko war a accompagner? Yan prérogative moom mii la Ndella Madior am ba war a mën a jël pouponnière di ko uti? Parce que kaay nag, ubbite beeg accompagnement bi dafa am lu muy laaj, dafa am lu ci suñu ay texte wax. Après looloo tax nag moom bi problème bi amee, ñu bëri ni doon nañ wax, doon nañ ko bind ay texte même sur Facebook di ko di alerter et cetera. Après ñu gis soxna soosu bëggoon jël récupérer doomam, moom moo fi indi lii yépp, plainte am si, ñu daal di koy teg loxo. Sànq Bamba ngi ciy ñëw, li ñuy toppee Ndella Madior dafa bëri loolu, te benn bu nekk si ñoom rek charge la, ndax ñi ngi koy toppee homicide involontaire, maanaam ku rey nit ci ñàkk coobare, homicide involontaire ci loo xam ni teyoo ko ba pare, ñu ba pare ji ñaat ko complicité, maanaam complice la ci boobule mbir itam. Traite de personne, kuy jënd di jaay, kuy jaay ay doomu aadama ak yu ni mel, maanaam exercice illégal de la médecine, ngay def liggéey boo xamante ni usurpation de fonction mooy dugg. Doo médecin, lan moo tax nga war a jël ay médicaments di ko jëndulu di jox xale la? Te surtout xale ak fragilité bi nga xamante ni moo xale, les enfants sont très fragiles. Loolu yëpp da ciy doy, da ciy dugg. Beneen bi itam ñu ni privation d'aliments à des enfants ou de soins ayant entraîné la mort. Loolu tamit waxoon nañ ko. Obtention illicite de certificat aux fins d'inhumation, xale bu ku gaañu nga defal ko ay faux certificat pour mën koo denc. Loolu yëpp daal amoon na ji ak yeneen. Xam nga, pour rappel, soxna Fatou, bi ni jour ba ñuy teg loxo Ndella Madior, kenn jàpp ko moom kese. Moom Ndella Madior mi dañ ko jàppoon ak ay assistant wo ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu ca kër Yërmande. Cheikh Tidiane Ndiaye mi nekkoon gardien bi ci la bokkoon, Djibi Sow mi nekkoon animateur ci Safir FM ci la bokkoon, ak El Hadji Sène. Ñoom ñii ma la limal, ñenn ci ñoom nag dañoo daw. Dégg nga, kenn tegu leen gët ba fi ñu toll nii. Maintenant nag, xam nga, le magistrat instructeur dafa daal di da bañ ko avisé ni woon, xamal ko ni que daal ñii dañoo daw ak yooyu noonu, mu daal di continuer poursuite yi pour avoir clandestinement. Loolu mooy li nga xamante ni ñoom, excusez-moi, ñoom tamit ci ay charges yu leen doon duñ leen doon toppee. Léegi nag Ndella Madior Diouf dafay desandi ci kaso bi ba keroog rek ñuy dem ci àtteem, ñu xam réellement lan moo xewoon. Parce que itam gis nga, juste bi nu paree, amoon na ay soxna yu génnoon doon wax ñoom ni ñu doon teewee xale yi, ki ñu waxoon ni dafa décédé woon ca guddi ga ñu suul ko. Maanaam ay y a eu tellement de révélations yoo xamante ni tikke woon na les Sénégalais, ñu bëri laaj noonu nan lii nii nan la mën a xewee et tout ça. Mais lu ci mënti am daal, ay mauvais traitement yi ñu ci doon wax, yeneen ak yeneen, lu ci mënti am, procès rek moo mën a édifier boobu lee mbir ba Sénégalais bu nekk xam lan moo tax, lan moo xewoon bokk ca pouponnière Kër Yërmande. Mais xam nga, Bamba ngi wax lu am solo. Bamba, il attire l'attention des autorités. Man ma ni la askan wi balaa autorité kii ñëw implanté wu ci benn koñ, ay xale di fa ñëw wala ay nit di dugg, yéen ña dëkk ca koñ ba rek war ngeen attirer wu un peu votre attention ci ni kii lan lay def, ndax day jaay ay xale, est-ce que lan lay def? Parce que Sénégal ñun baaxoo wunu di dénoncer, dañuy nëbbante, dañuy jàpp ni su ma la dénoncer rek sama àdduna day yàqu, parce que dañ may viser, du ma su ma génnee nit ñi dañ may daw, alors que waruñu egg foofu. Di boole da cay am solo. Des fois boo gisee mbir sax mu xaw a am nu mu demee, da nga war a dem boole ji. Demal yow ba ca police ba, wala nga xam nooy def ba nga bul mettre sa vie en danger, mais bul mettre itam askan wa en danger. Boo avisé na nga war a aviser rek, ñi war a ñëw di agir si dinañ ci agir en tant que des citoyens responsables, patriotes itam, parce que dafa am solo. Le patriotisme ne se limite pas à appartenir X ou Y parti, mais sa askan ngay servir, te yu ndaw yi nit ñi di xeeb ci la bokk. Autorités yi itam ñu veillé ci, waxuma la pouponnière rek, mais lépp pouponnière rek, lépp, même lekk yi ñuy jaay ci mbedd mi sax war nañ xool ndax hygiène ba ma nga fa. Service d'hygiène yi daan dem, ana ñu?
Nanu xool ndax hygiène bi am na fa, est-ce que kii war naa jaay lekk yooyu ñu yéenay xeeb nii ndeysaan, moom moo ñuy indil ay loraange. Te gis nga, en parlant de dénonciation, am na fi benn tiktokeur bu nekkoon ci réseau bi di jaay ay sëriñ la xaw ma, di jaay ay jaaroog, di def yu kenn xamul. Ndekete da doon jaayaale drogue, ñu jàpp ko Touba. Est-ce que xam nga na lañ ko jàppee? Allo Dakar bi waroon jëli ji colis bi Dakar gii, drogue bi moom lañ ko jébbal colis bi Dakar, mu indi Touba. Mais nee na comportement wu nit ki moo suspect, woo gi mu ko doon woo, fay gi mu ko fay xaalis bu ëpp la mu ko doon fay. Xam nga nu mu def? Dafa ñëw ba Touba, dem ba ca commissariat ba ca Touba, ni leen damaa yeb ab colis, dan ma diw kii laa ko war a yóbbul colis bi kat, waaye diw mii kat ni mu doon waxee ak man tey na sama xel te sama oto la ne. Ñu xool muy dorog, ñu piégé ko, jàpp ko. Mais foofu la ñu war a toll, bu kenn mettre ci vie am en danger. Mais lu jëm ci askan wi yëpp, kenn ku nekk da nga cee war a def ab partition bu am solo.
D'accord, dañuy dem Bamba ci Assemblée nationale. Foofu nag tey ñu gis bi ñu doon clôturer li nga xam ne moo jëm ci.